Yow set nga, xaaroo ñu ne la set nga, xaaroo ñu ne la liggéey nga, xaaroo ñu ne la ñi nga àndal, xaaroo ñu ne la nangam. Yaay génn nag di jaayu ci lan? Mbele mbele kese. Cotisé woo lu nit ñi cotisé wul, deele woo, say xuur tàppuñu ko, laggi woo, say bët a ngi xullee, tëju woo kaso. Yow ñi tëju ne fi dara sotteegul, gis nga ñu war ñu ngay laaj ne yow dañu war a daagu ba dugg sa kër. Yaay kan? Sëñ Xaadim, ci projet Ousmane Sonko bii dafa am lu ñuy wax don de soi. Don de soi, looy laaj ku la seet si. Déglu ma Xaadim, na nga góorgóorlu ba ëllëg. Wor nag moom signal la, wor signal la, wor signal la de. Soo bëggee dem ci Jomaay, jarul tàggoo, jarul tàggoo de. Ku bëgg rek demal. Ñun fañ taxawoon fa la ñuy taxaw, xaaruñu si ku ñu si fekk. Gis nga, dëgg dëgg la. Boo nekkee ci dëgg, waroo jooyi ku la ci seet si. Ña lay wax ñooñu du wax ji de, ñooñu du wax ji de. Yaa leen bëgg a yëgal ne yaa ngi bëgg a dem te argument ngay wut. Sëñ Xaadim, gor danga koy doon ba faw, soxla woo ko la ci fekk. Est-ce que dégg nga? Nag ñu dimbali nag, nag ñu dimbali de. Dañoo toll fu cate te dara sotteegul nag. Xaw ma yaay kan ak koo doon ba nit ñi war a jóg, ab projet war a jóg fekk si la. Projet bi du nit. Kon Ousmane, mënoo ne da ngay adhéré ci projet boo xam ne Sénégal la war a avancer, nga ne yow balaa nga ci adhéré dañu war a ñëw seet si la, parce que ñi nga ci dugal da nga fekk ay nit di ci dugal, bind projet, wax projet, xeex ci projet, tëju ci projet, joxe ci projet, gagné ci, torox ci projet, def lu nekk ci projet, te kenn seetiwu leen, laajuñu ko leen seet si. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Grand mbubb yu bari, jaaro yu met, yor nga ay débat déeb yooyu def kañ. Yow kañ toogal rek nga yëngal say kur ak say kurus ak say peres, say per, ñu seet si la. Lu ci jar wax bu dee mën nga. Yow kay boo mënee ñaan, mën a laxasakat faj aajo nit ñi kañ, yow fajal sa aajo d'abord. Sa aajo kañ mooy lan? Toog xëcc sa kurus rek, Yàlla xëcc Ousmane seet si laaj gàngoor gi yépp. Du dëgg? Lu ci jar génn di yuuxu? Kon yaa ngi won ne ñi ngay wone ne yow yaay sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim loo doon ca la ngay sëriñtu, la ngay ñaan Yàlla mi ngi la koy may wala déet? Lu tax sa soxlay bopp munoo koo faj tey su faj soxla nit ñi? Waaye ku mës a gis li? Waaye yéen tamit, yéen ñiy dem, yéen tamit, yéen du ngeen yeewu. Waa ku mës a gis li? Yow ngay ñaanalaate ba pare génn di tëgg ay gémmiñ naan diw seet si wala te nga mën ñaanal, te nga mën ñaan ca Yàlla. Yàlla kañ moo gën a fort Ousmane Sonko? Yàlla gën a fort parti Pastef di. Boo ko mënee ñaan mu fajal la aajo nit ñi, te nga naan sëñ Xaadim. Xaadim, génnal ci li nga nekk, génnal ci li nga nekk. Gis nga jamaay gii, boo ko xeexul, yaa ngi won sa doom que ni wor dagan na ci réew mi, te bu la woree waroo wax. Kon signal bi nga def nii, na nga góorgóorlu ba bu la kenn dégg ci jomaay. Buñ la déggee rek dinañ xam ne da nga doon tàggoo. Man nag yëgle naa, falaa yem nag. Bu ma sëriñtu nag, bu ma sëriñtu de. Lu leer laa la wax nag, lu ñëw day faxasu na leer. Ka fi génn rek u tontu la. Ñu ñëw ci gorolo bi, ñu ñëw ci gorolo bi. Xaadim, daggal leen ma loolu ngeen yóbbul ma Xaadim tam. Tey damay tontu rek, ay tontu laay joxe rek. Ku ma tontu rek ngeen yóbbul ma ko. Bu ma kenn duulal nag, yem leen ci li ma wax rek. Bu ma kenn duulal, na ngeen may yemal ci li may tontu rek. Ku ma duulal laay bañ. Waaw, ma ne ana kii boy beneen boy kii bi, voilà aca.
Wax naa fi ca gannaaw.
Wax naa fii ca gannaaw.
Ni militant wu politique.
Ni militant wu politique.
Mënta doon.
Mënuta doon.
Taalibe Cheikh.
Taalibe Cheikh.
Parce que yow dafa am lu la tënk.
Parce que yow taalibe Cheikh bi daa am lu la tënk.
Bu fekkee ni.
Bu fekkente ni.
Da ngaa bëgg a doxal sa militantisme.
Da ngaa bëgg a doxal sa militantisme.
Te moom nga taamu.
Te Moom lool nga taamu.
moom nga taamu. Te moo la gënal.
Te mu it moo la gënal.
Demal defi sa militantisme.
Demal Defi sa militantisme politique.
Waaye tarixa bi.
Waaye tarixa bi moom.
Bu fekkee ni.
Bu fekkee ni.
Daf laa tënk.
Da laa tënk.
Dootoo doon militant.
Dootoo doon militant.
Taalibe ngay doon.
Taalibe ngay doon.
Waaw, sama position du ma ko nëbb. Man toujours damay wax ni diw mii laa àndal, parce que ñeneen ñi ñu ngi am ku leen àndal te di ko wax na mu leen neexe. Kon Sunna nit du ma.
Waaye du dégg ngeen, ku ma duulal nag laay bañ. Du génnati na. Yéen taalibe yi laay waxal nag. Bëgguma ku fi génn naan dañ ko saaga. Kenn saagaw ko. Cardan oto bu dagg bii laa wax. Kenn saagaw ko de. Kenn saagaw ko. Man damay poser ay question rek. Moo wax nag, damay poser question. Tey position bii la génn. Xam nga moom amul jom. Parce que moom bu amoon jom wax waratu ko. Kii da ngeen war a wut coton, ngeen roof ko ci gémmiñ, fépp fu am turu ngeen roofal ko ko, saañal ko ko, mu bañ di wax. Parce que yéen buy def musiba. Azim yoonu sëñ Cheikh bi, yoon wi, yoonu Tijaan bi, yoonu tariqa bi, yoonu nangam ak nangam, kenn ku nekk di yepp yeppal baat. Te bu ngeen di tooñ du ngeen wax. Tey nag dama leen di jiitu. Saaga amu fi nag, dama leen di tontu. Léegi moom mii dama koy laaj, ba Cheikh di taxawal tarixa bi, moom fu mu newoon ak lu mu joxe ak luy sart bi, ndax moom dafa bokkoon ci ñi taxaw ba Cheikh di taxawal tarixa, moom fan la newoon? Ba mu mel ni ku moom tarixa, ŋànk tarixa rek, loo wax mu ne bokk nga ak bokkoo. Léegi nag yéen, moom wax na ku jënd carte de membre Pastef, carte de membre, bokkoo ci tarixa Cheikh. Léegi dama leen di laaj, yéen taalibe Cheikh yi, moom moo wax de, ku fi takk jabaru tubaab te doonu taalibe Cheikh, bokkatoo ci tarixa bi. Moo ko wax de. Jënd carte de membre moom gën a garaaw takk tubaab, ndax bokkul ci tarixa. Ku fi takk ab murit, yéen a gën a caga nag taalibe Cheikh yi, taat bu leen romb, per du yëngu seeni nopp. Yéen lu yëngu ngeen lonk. Te xam naa ci taalibe Cheikh yu bari yoo xam ne dañuy dem boîte de nuit. Na leer. Léegi ñay dem ca boîte de nuit, taalibe Cheikh yi, ndax ci tarixa bi lañ bokk, waaw wala déet? Ñay tànd biir, ci tarixa Cheikh lañ bokk wa, ndax Cheikh dafa daganal tànd biir? Damay laaj de. Nee na Cheikh daganalul carte de membre, moo ko wax de. Question yi nag bu ñëwee rek, seen carte oto bu dagg bi moo wax, moo indi question yi. Moom dañ koy laaj question, mu mer ak bëñam yi mel ni rato bu jaaxaan, mu génn nag naan man ku ma saaga ma fayu, ku ma saaga sa xuuru maam. Ba mu saaga kenn nag, kenn saagaw ko, question lañ ko laaj. Ku ñu duulal nag la ñuy bañ naan ndaw ay saaga rek la ñuy def naan kenn saagawu leen. Yéen a xamadi te ñàkk xam li ngeen di wax te jëfur. Xaalis bu daganul bi ñu leen tere moom ngeen ne dee dina xaru lekk ci, waaye xaalis bu daganul dootoo ko lekk ci réew mi laa la wax. Kooku moom na leer. Jarutaw yuuxu bokk nga Seex ak bokkoo Seex ak Seex xamula laa la wax. Ba Seex di taxawal tarixa bii yaa ngi ci nen te fettagoo. Kenn saagaw la nag. Question nag laa posé. Danga ne ku jënd carte de membre bokkatul tarixa Cheikh. Damay laaj, ku takk jabaru tubaab ndax tarixa Cheikh nga bokkati, waaw wala déet? Kuy dem boîte de nuit ndax tarixa Cheikh nga bokk, waaw wala déet? Kuy dem tànd biir ndax si tarixa Cheikh nga bokk, waaw wala déet? Dama cee xam ñu bari, dama cee xam lu ñu bari. Ah waaw, dama cee xam ñu bari ñu ciy jël tamit ay xaalisu drogue di indi ci tarixa Cheikh di joxe. Waaw, foo ko teg? Carte de membre dafa gën a garaaw drogue. Carte de membre dafa gën a garaaw cagatu. Carte de membre dafa gën a garaaw tëdde doomu jàmbur. Carte de membre dafa gën a garaaw tëdde sa doomu taalibe. Damay laaj. Gis nga, yow xam nga lu la war. Yow war ngaa xam ne ci xeetu Seex yaa ci gën a wayadi, yow yaa ci gën a ñàkk worma, yow yaa ci gën a ñàkk aluwa. Yow Cheikh, tarixa Cheikh ba mu daj, bu la Cheikh, yow bu la Cheikh daganalee ci tarixa bi, ma xam ne lu romb Cheikh jël. Saaga ma la nag, wax la rek. Ëtt bi la, ëtt bi moom da ngay taxaw wax, ñu taxaw tontu la, nga bañ ko la tontu nga ne muut. Waaye xaalis bu daganul dootoo ko fi lekk. Bu dee loola tax nga jëfur, loo wax ñu tontu la. Ku commencé gis li jënd carte de membre u bokkatoo ci tarixa Cheikh. Ay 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 waay, mbate ko moom tarixa Cheikh. Yow yaa moom tarixa, yow sancoo tarixa, tegoob tarixa, xaddoo ti lim tarixa. Yow xamoo Seex, xamaanoo Cheikh, yow fekke woo tojoo fen lu dul wenga weng. Yow taxawaalu nga ci kër yi ba weng, sa kardaa yi dagg, sa ndiggu ndigg diggante ndigg leeg tànk ya dagg tip, nga ne nga lañ mel ni camion bu kardaa bi dagg. Yow nga naan yow ku jënd suñu, yow problème bi nga am daal mooy xaalis bu lewut dootoo ko fi lekkati. Loolu mooy sa problème. Waaw, ku mës a gis li ndax man damay bëgg a jommi wala lan? Waaye du ngeen ma dimbali ngeen ñëw waxal maa kii xaalis bu lewut doo ko lekk. Yow ñu lay dimbali pour Seex mën laa recevoir, nga lànk ne xaalis bu lewul ci nga nar a dund. Yow xaj yi rek ngay topp, bala maa dee rek mu siñ bañam yi. Waaw, kay ko caractère bëñ ñi mel ni rato bu jaaxaan. Waaye yow paa bi du ñu may jàmm. Yow mën ngaa wax ba gën, mën ngaa wax ba génne kenn ci tarixa Seex yu mel.
Yi ma tey ba yëg ko, yow lii ko mës a gis. Ah waay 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 waay, du ngeen ma waxal ak kii. Bu ko kenn tontu nag, drone yi Europe lay jóge di ñëw. Bu ko kenn tontu ci réew mi, baleen ko muy wàcc wàcc mel ni ku won na aw yet. Bala maa dee rek mun a duut loos bi commencé dëngal mbaxane bi mel ni poto chambre naan waaw képp koo xam ne daal da ngay jël gaaruwaale gaaruwaale ba mel ni ko am, ba mel ni kuy wujje. Kan ngay wujjeel? Yow procureur dafa waroon a gisam dossier bi sax ñu xool ndax yow bokkoo ci yi may bañ a tudd. Waa lii moom ku ko mës a gis? Yow góor boo xam ne saay bu génnee mi ngi dàgg sante te gaaruwaale rek nag lay def. Waaye góor day góoree. Ah, na ngeen ma duulal nag, na ngeen ma duulal nag, saagawu ma ko, bëgguma fi dégg benn saaga, bu fi kenn dagg saaga nag naan dama ko saaga. Saagawuma ko, question la posé. Dama ne ndax carte de membre moo gën a garaaw boîte de nuit? Ndax carte de membre moo gën a garaaw tànn béer? Ndax carte de membre moo gën a garaaw? Ndax tarixa cheikh boo takkee murit ci nga bokk, waaw wala déet? Tarixa cheikh boo takkee laayeen ci nga bokk, waaw wala déet? Tarixa cheikh boo takkee ñaseen ci nga bokk, waaw wala déet? Dama ne damay laaj rek, damay laaj. Boo takkee xaadir ci nga bokk, waaw wala déet? Boo takkee tubaab ci nga bokk, waaw wala déet? Booy dem boîte de nuit ci nga bokk, waaw wala déet? Parce que yéenay musique, yéenay musique de, yéen a fi am way dabbee wuy yoo yaay way dabbee wuy yoo, yéen a fi am fans club, yéen a fi am fans club. Waxuma ko nag, tudduma tur, tudduma tur de, dama bëgg mu leer, bu ma kenn duulal nag, tudduma tur. Yooyu yëpp bu dee ku ko am bokk biir tarixa cheikh, ku jënd carte de membre bokkoo tarixa cheikh, ah kon sax cheikh nag moom war nañoo wax li mu yor lu mu comme xamoo li nga war a wax, xamoo li cheikh bëgg ak li mu bëggut, ci li cheikh war a wax ak li mu warta wax, fi nga war a bool dugale cheikh ak ñàkk koo dugal cheikh. Parce que xam naa ne ay caga ngeen, yéen ay caga ngeen, taat yu yëngu ngeen di bañ. Xool leen murit la, tiijaan la, laayeen la, ñaseen la, yéen na taat per yu yëngu ngeen di gestu, lu xaw a yëngu ruy bu dog ngeen di bañ. Kon man xam naa leen, bàyyi li ngay def, génnal ci li nga nekk. Kenn terewu la dara ci réew mi, dañ la ne rek xaalis bu daganul dootoo ko lekk, xaalis sàcc. Waay waay, lii dafa jar a xuloo, dafa jar saay boo génnee signe sa bëñ yi nga war a dem dentiste. Waaye góor gi dimbali ñu nag, wala addiyaa duggatul li jotoon a dugg boo ci defarul ay dentiste ba léegi. Man tiijaan yi ma xam ñëpp rafet dentiste, set nag civilisé. Yow saay boo génnee rek ma gis kanam gu didim, boo taxawee ma gis yaram bu weng mel ni camion bu karnam ba dagg. Ah, lii kenn mësu koo gis nag. Ñu jàll. Na ngeen ma duulal nag, na ngeen ma duulal, na ngeen ma duulal, na ngeen ma duulal. Saagaw ma de, bu ma kenn duulal nag, damay tontu rek. Ñu jàll. Ku ñu bàyyiwul ñun dañuy tontu. Voilà. Léegi nag ma ñëw ci Yankuba Ñebbe Jemme. Yankuba Ñebbe Jemme. Xam nga Yankuba Jemme, ah xam nga traître yi, li ma gën a soof ci traître yi nag mooy le mot traître lañ bëgg a déplacer, kenn ku nekk di ko jéem a lay, te xamuñu ne ay jaam lañ. Afrique yépp xam nañ ne c'est des lâches, des traîtres. Yankuba, nee naa la Jomaay traître la, bàyyi Jomaay jaam la, ndeyi Jomaay jaam la, famille Jomaay ay jaam lañ, ñi àndandoog Jomaay ay jaam lañ, ki bëgg Jomaay jaam la, kiy jéem a werante ci waxi Jomaay jaam nga. Yankuba nga nangu ko lool la, nga ñàkk ko nangu lool la. Dama leen di wax nag yéen kan mooy Yankuba Jemme. Du ma tudd nag ay tur, mais dama leen di wax, yéen a ngi toog di xalaat naan waaw kii nga xam ne moom lañ joxoon ministre des transports defu fa nangam yamaay nii. Jomaay falul Yankuba Jemme ci xam-xam. Dama bëgg bu may wax ngeen di ma déglu bu baax li may wax, parce que yéen da ngeen am problème mu dégg-dégg. Gis nga Yankuba bu nee gëm na martyr yi day duul. Yankuba Jemme bu dee gëm na ma, xaaral Yankuba Jemme sax, xaaral li ma koy njëkk indil bala may wax li fa nekk fii di wax, dama koy njëkk indil ab woyam ba pare, parce que Yankuba dafa laaj Yankuba bala may wax ak moom dama laaj, dafa laaj ñu xaxar ko ba pare.
Voilà, kenn ku ci nekk nga renoncé li nga.
Ba ñuy.
Waaw, léeg-léeg ba ma wax la.
góor gu
Beaucoup de personnes. Et je suis obligé de. Ala kulli haal, le mandat est de 5 ans.
Bu dara desul.
Jàmbaar.
Merlewu ko.
D'accord. Sénégal.
Bari na Bari bari yuñ ci gis.
Sadio Mané.
Yi yëgaloon nañ.
Bu may gis xale ñuy topp, nit ñi dañuy yaakaar ne xale.
May leen ma tuuti rek, parce que Yankuba moom, il faut que ma indil ko benn xaxar boo xam ne dina ko dégg ba pare, kooku bisaab ndeyam ba pare, ma doog a wax ak moom li may wax ak moom.
Power on.
Ma wax leen kuy Yankuba Jemme, kuy Yankuba Jemme ak fu mu jëm ak fu Jomaay jëm laa leen di wax.
Bluetooth mode. Connected.
Man lu may bañ.
Parce que ciment la tey Si affaire.
Yàlla président.
Ñu ngi la dénk moom Diomaye Faye mi.
Parce que waaye nañ dem ba dem.
Te mu
bi ngeen di fal.
Te moom mooy Madiambal. Li doyen bi wax tey bu ma gisee.
Koo xam ne depuis.
C'est-à-dire que Diomaye
Sënd añ.
Yankhoba, yow doome xaram manipulateur nga. Ma Yankhoba Diémé, yow doome xaram manipulateur nga, ku duxaan sa ndey nga, waaye loolu du fi jàll de, ay manipulation du fi jàll. Waa Ziguinchor nag ñu ngi lay xaar, boo fa tegee sa tànk dinañ tepp sa lëfal ndey, dinañ daqaar sa ndey ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dinañ tepp lëfal ndeyam. Du ma ko fàtte de, parce que mooy doomeraamu doomeraam yi. Boo ko doon dégg rek jàppal Bassirou Diomaye Diakhar Faye seen càppa ndey. Yankhoba, yow doome xaram manipulateur nga. Ma Yankhoba Diémé, yow doome xaram manipulateur nga, ku duxaan sa ndey nga, waaye loolu du fi jàll de, ay manipulation du fi jàll. Waa Ziguinchor nag ñu ngi lay xaar, boo fa tegee sa tànk dinañ tepp sa lëfal ndey, dinañ daqaar sa ndey ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dinañ tepp lëfal ndeyam. Du ma ko fàtte de, parce que mooy doomeraamu doomeraam yi. Boo ko doon dégg.
Voilà, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti tuuti tuuti. Bébé naka, xaaral, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Ku ko bloqué xam ay, ku ko bloqué duma la ko baal ilaa yow mi diini. Ku ko muté wala nga bloqué ko, dinaa yow lay saaga. Ku ma gis nga muté ko wala nga bloqué ko, yow lay saaga. Bébé xaw ma, gis naa fi benn bébé xaw ma naka. Yow moom dama la naroon a delloo ci sa biir data yaay, parce que xamoo fi nga dugg. Dof buy taxawaalu nag, dof buy taxawaalu nag. Kii mu ne Samba Gaye yaa bon, yaay saay-saay. Samba Gaye nee na maa bon ma. Samba, bindaatal li nga wax mu leer. Bu dee man ngay waxal rek, fii kekk la de, nen du fi bonde. Mu leer laa leen wax nag. Su ngeen xamul dee leen laaj. Bébé bu ma la jàppoon tey, dinaa xam ndax bébé day taxawaalu wala bébé day toog ci pooju ndeyam. Yaa am sens. Ay bébé, bu ma la jàppoon tey, am na ku la miite, ki la muute, yàlla na ma Yàlla àtteeg moom. Yaa am sens, yaa am sens. Voilà, ñu continuer. Léegi nag damay surveiller, parce que am na ay ruuxkat yu fi nekk ñoo xam ne dañuy ñëw fekk jaan toog, ñu ne tuut ci tuun gi ba pare dem, te dara du leen ci fekk. Loolu day yomb trop. Diouf, yow duma la tontoogum. Diouf, duma la tontoogum. Li ngay laajte noonu, boo njëkkee essayé xool, boo tourné sa kër nga xool sa yaay toog, fexeel ba ubbi data bi, nga roof sa baaraam ñam lu mu saf rek. Sama bos loolu lay saf. Sa data yaay, demal nga xool lu mu saf, nga ñëw ñam sama bos, nga xam ne sama bos loolu lay saf. Jarul laaj, data data la rek. Sa bosu yaay fi nga génnee, boo ko nee ngalañ, nga capp sa baaraam ñama lu mu saf rek, xamal ne bosu ñëpp loolu lay saf. Dégg nga li ma la wax? Mer nag laay bañ. Bu ma kenn ne ji day saaga, yéen a ngi gis saaga yi, damay fayu rek, damay fayu de. Ku d'accord ne fayu naa, bësal tapotage, bësal may ma cœur yu vert. Ku d'accord ne fayu dagan na, may ma cœur yu vert, ma xool waa ba jiba yi ak saytaane yi. Ñëw leen. Kon yéen ñëpp ay saytaane ngeen. Ah, Angèle génn na ci, Diva génn na ci, Tima génn na ci, Gay génn na ci. Yéen daay jullit ngeen, waaye ñi ci des, ñi maywul cœur yu vert moom, yal na ma Yàlla àtte ak yéen àllaaxira, yal na ma Yàlla àtte ak yéen. Yéen a ngi gis ñu ngi may tooñ, maa ngi fayu. Ah, ngeen ne yéen fayu bi may fayu du ngeen ko dëggal. Waa baax na, dama fayu. Léegi nag ma ñëw. Yankuba Jemme, gis nga ñiy indi bordel bi biir Casamance, ñi fay ñe jéem a nekk di ruube, ñoom ñëpp ay gayanam lañ. Maanaam li ma leen waxoon ne Jomaay programme mu Macky la yor. Kan moo nekkoon Casamance doon ruube waa Casamance yi ba ñu ne xaas mu jël Jakarta daw génn?
Kan la? Bind leen, bëgguma di wax man kese de. Bind leen, bind leen. Kan moo nekkoon Casamance? Ah, kooku nandite la, kooku mi ngi suivre. Maanaam même programme bi moom la Yankhoba Diémé ne moom mën na ko. Jomaay ci xeex la jëm, waaye lépp ci boppam lay tuuru. Léegi nag Yankhoba, yow laay waxal, Yankhoba Diémé, yow on t'a à l'œil. Xam nga nee nga dañoo dindi koo xam ne nitu armée la, yem place armée, andi la teg la, parce que jëfi xaj ji yaa ko nar a jëf. Waaye ñu ngi lay xaar biir Casamance. Dama bëgg nag nga fàttali ko Mame Mbaye Niang, kenn gënu ko woon a puissant, dem na. Antoine Diome, kenn gënu ko woon a puissant, tëju na ci néeg. Keroog la ko Jomaay luqati, te fii dara weyut. Te giñ naa ko ci rasulillah, Yankhoba Diémé, li la Jomaay nar a sant, soo ko defee Casamance gi, keroog ngay xam ne lépp dëgg la. Giñ naa ko ci rasulillah. Gis naa la nag nga taxaw ak sa kanam gu ñuul gi, mel ni looy wu làqatu ci lëndëm. Yaa ngi jéem a lay lu nekk. May wax nga naan yow ministre Pastef la, c'est-à-dire ñun martyrs yi buñ leen xoolee nangam nangam. Te bu ngeen di duul nag, seen bët yi danaan xuleet, ngeen defe ne nit ñi ngeen di nax, te fekk nit ñaa ngi leen jéppi, parce que liñ leen jot a jox mënuñu koo nangu, parce que dañoo civilisé. Jox leen ko ci civilisation gu mat sëkk. Ngeen war ñu nag ku gën a ñuul sa morom, gën a mën a duul sa morom. Nga ne kii bu Jomaay duulee jaar nii, ay nitam duul jaar nii. Gis naa leen nag, mu ngi leen di jàngal duul, di leen jàngal wor. Ngeen ne koppar moo leen ko gënal. May wax nga naan joxe naa oto. Sa oto bàjjan, xam nga dangay dof doflu te dofoo. Yankhoba Diémé, dangay dof doflu te dofoo. Lii problème mu àq la, doob dof te jinne jàpp la. Yàgg naa laa topp nag di tudd sa tur, ku nekk naan ma déet déet, c'est un patriote, nangam nangam. Ma andi fii sa vidéo ngay patriote patriote. Man leen gis ngeen li mu wax nii, gëmu si cottu ndeyam, doomaraam la, jàmm la. Bu amee ku leen di wor Casamance, kii mi ngi fa di yàq loo xam ne wank dàq ko, yàq ko ci tool. Mais yéen saay bu ma waxee ngeen toog ba mbéj mi dal, ngeen di doog a comprendre. Yankhoba Diémé ku bon la nag. Yankhoba Diémé ku bon la, ku néeg la, ab dof la. Nit Jomaay dofe noonu la dofe. Jomaay kiligu dof gi lay lijjanti. Ñoo xam ne da leen naan day leen ñu day, wàccu leen ñu wàccu, lekk leen ñu lekk. Te gis nga lii tubaab yi toog ak Ousmane Sonko di ko ko laaj, Jomaay ci programme boobu la nekk. Maa ngi leen di wax de, def leen benn acte nag. Génn nañ woon ko mbooloo mu takku, waaye mbooloo mu takku mi rek doyul de. Jomaay teg ko pression ba Jomaay déstabilisé wu. Mooy fat lii, mooy génn di ko laaj justice à nos martyrs, ba Jomaay xam ne rey daganatul ci réew mii. Pour mu leer, sinon ab dof la de. Maa ngi wax rek, maa ngi wax rek, déggu leen ma. Maa ngi wax rek, déggu leen ma. Maa ngi wax rek de, déggu leen ma. Dégg naa nag Alioune Tine, hey waay diw man ma sant mu ne wala Alioune Tine nee na moom mooy def classement. Waay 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 waay, ana France di football ak Brésil, yow ngay ab français bu mag. Alioune Tine, sa kanam gi di mel ni pétanque. May wax nga naan waaw El Malick fa mu nekkoon foofu, fa mu nekkoon baax na, fa mu nekkoon foofu mu ngi doon def liggéey bu normal, liggéey bu nangam nangam. Fa mu nekkoon yaa ko fa teg. Alioune Tine, El Malick fa mu nekkoon yaa ko fa teg. Yow yaa ñuy classé suñu équipe. Yow France nga far, ñun nga war a footballal. Yow doo lijjanti sa équipe. Yow ñu yor suñu équipe nga ñuy waxal ku baax fa fii ak ku baax fee. Yow ku baax fii ba muy baax, ñun ñoo ko xam, ñoo ko teg. Buñ ko waree wàccee ñoo koy wàccee. Alioune Tine, Alioune Tine, Alioune Tine, Alioune Tine, dimbali ñu ngir Yàlla. Alioune Tine, Alioune Tine, doo ñu sa ndey nga jéem a tëj sa làmmiñ. Ñun suñu avenir joxuñu ko paayu katta seen ndey yi, ñun xalaatuñ ko. Bàyyi leen ñu ñu classé suñu équipe te ngeen toppatoo seen équipe. Ah man de yéen nag man jaaxal ngeen ma. Yéen man fii laa mës a gis yéen bokk leen ci équipe bëgg a classé. Premier ministre lañ ngeen ne déet, na dem assemblée. Ñu dem assemblée ngeen ne daganatul di ñu classé. Waaye ñun yéen la ñuy footballal. Waaw man nan nga mën a nekk ab équipe, yor sa équipe di football, war a dajeek équipe, yow lijjanti woo sa équipe, ngay lijjanti beneen équipe bu jàmbur. Libéro ba la ñu jël war ñu ko woon a jël, latéral bii ñu jël war ñu ko woon a jël, góol bii ñu jël war ñu ko woon a jël. Alioune Tine bala maa de rek kanamam gi mel ni pétanque, mu tim nit ñi rek. Nañu teg alaaj ma la fii, nañu teg kii fale, nañu teg fa. Alioune Tine sa saram ndey, defuñu li nga bëgg, defuñu ko. Yor leen suñu avenir, ñun doo leen ñu classé. Ñun ñooy classé, ñoo xool bu baax teg, ñooy xool pion bi saay bu ñu neexee ñu génnee dugal, ngeen di jaddi jaddi. Waaye ñun dégluwuñ leen. Loo ngeen ñuy conseil? Lu ngeen ñuy conseil?
Yéen kay conseillé leen seen équipe, xool nu ngeen def ba nanguwaat réew mi. Ñun ñu xool nu ñuy def ba tenir réew mi 50 ans. Waaye Alioune Tine, doo ñu may jàmm ngir Yàlla ak yonent bi. Alioune Tine, Alioune Tine, yàlla na nga dee. Nañu teg nañu teg nañu teg nañu teg.